Mbokk internet yi ñu nii, gannaaw ba ma leen ziyaare, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, ñëwati nag yéen seen émission bi di noo ko dundee. Tey nag ñu ngi fii ci HLM 3, macha Allah, seet si li nga xamante ne lu doy waar la, ndax ku ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Di ngeen gis image yi, macha Allah, mu nekk lakk bu doy waar. Nu ñu ko dundee ak naka lañ ko jàppee ak sénégalais nan lañ ko war a jàppee, jàppale leen ci. Léegi-léegi dinañ ko waxtaane. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw yaay booy, tey dañ la seet si woon tey ci li nga xam ne mooy sa kër gi nga xam ne dafa lakk. Ñu jékki-jékki dégg ko ci internet bi, te ñu nit ñu jege la lool, nga nekk suñu yaay. Balaa kenn di ñëw sax, ñu ñëw waroon njëkk a ñëw seet si la, ñu waxtaane ko, ndax lii dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Ñu gis ne mag nga te dafa mel danga ci am ay gaañ-gaañ. Ndax mun nga ñu cee wax tuuti bala ñuy démarrer?
Waaw, yëf yi de, xam naa mbir Yàlla rek, parce que tëdd naa ba 3 heures du matin, war a yeewu pour defaral xale yi xëdd. Ma dégg lu mel ni ndox bi sotteeku. Sama sët bi doon fanaan ci saal bi, ma yuuxu ko, ne ko jógal nga defar, xool ndox bi sotteeku. Naka laa ubbi bunt bi rek, am flamme yi ak attaqué ma, ma tëjaat, mu jàpp rideau bi, ma jël ndox bi ma doon naan sotti si. Bi ma sottee ndox bi nag, xaw ma aw ma pexe, palanteer beneen bi di tàkk di ñëw si man. Di jàpp sama mat lay yi. Ma li ma may sens mooy xel mi ma am pour jël couvre-lit bi ma sàngo woon. Muuroo ko. Daw nag jublu si fenêtre bi jëm si mbedd mi. Bi ma ñëwee ba ci fenêtre bi si mbedd mi rek, ma ubbi yuuxu ne: "Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, maa ngi dee."
Loolu waxtu la woon?
Ay 3 heures du matin. Léegi sama dëkkandoo bi nag te dégg na ma, parce que comme ci sama booru kër la dëkk, mu amoon lu ko xeeñ, mu jóg di kii far dégg sama yuuxu yi rek, alerté ñëpp. Ñëpp génn, mais xaw ma fu may jaar parce que palanteer bi ma nekk gris la, te yeneen yaa ngi tàkk di avancé. Ma jékki-jékki daanu xëm, mais ma ne na force, ma jógaat. Saxaar si duggaat na, ma daanuwaat. Léegi nag xale yi amuñu pexe, ñu ngi jéem a toj gris yi, mais gris yi dañu dëgër te dafa am ay verre. Léegi nag dernière kii bi ma xamaat, ma ne Yàlla, xam naa fii la may yemale.
Kon daal su ma la déggee, yàgg bi nga xaw a yàgg si biir néeg bi peut-être moo indi blessure bi nga xam ne moo la dal nii.
Voilà, blessure yi kii bi la. Biñ may génne ci verre bi, xale yi dañu mujj toj gris bi, toj verre yi, dëngal gris bi tuuti, mais dafa xat. Ñu ne ma bi ñu bi wa ñu dawee ci Auchan bi, jël seen kii yooyu, kii yu ndox yi, lu ñuy fay lakk yi, pompé ma ko rek, ma ximmali ko. Bi ma la ximmali ko nag, ñu ne mère, comme déggatuñ ma woon mooy wax, man leen, ñu ne ma essayel nga pousse tuuti rek nga ñëw ba ci fenêtre bi, toj nañ verre bi, dëngal nañ kii bi pour nga mën a dugg. May pousse di pousse di pousse di pousse ba sama bopp kii, ñu xëcc ma, moo gaañ sama nopp yi, gaañuwaale si.
Est-ce que yaay booy, mën nañu xam métit bi nga xamante ne moo la dal nii, fan la yam? Ci kanam gi la ak loxo yi rek ci la yam, ndax amul tam keneen ku si gaañu?
Waaw, sama frère bi nekkoon si sama wet, moom dama doon jéem a sauver, moom itam mu ngi sauvetage, mu ngi si UH, mu ngi fii CTO. Waaw, mu ngi urgence. Waaw, parce que dafa ma doon jéem a sauver, tànk yeeg loxo yeeg yëpp lakk, yóbbu nañ ko CTO. Mais xale yi comme ñëpp a ngi woon ci suuf, dañ doon daw di daanu, ñii di xëm, ñii di kii, waaw.
Tey mënoo ñu wax loo xamante ne mooy cause bi tey? Amoo benn njaaw njort ne lii moo waral cause lakk bi tey?
Waaw, man ba tey man, parce que man bu may tëdd, même bu dee ànd bu ma def xal sax, dama koy suulaat teg ci satala bi pour mu duggee ma mën si jàpp. Parce que boo nekkee mag am arthrose ak yooyu, waaw, ndox yu ndugg yi moom nga war a jàppee. Looloo taxoon ma teg foofu sax ànd bi, mais ba tey xaw ma lan moo ko indi. Mais kër gi dafa bari woon ay fil nag yoo xam ne yi ancien fil courant yoo xam ne.
Dugalante.
Waa, dugalante bi dafa bari woon. À la fin carte la ñu amoon, parce que kii courant bi da daan cher trop, ñu mujjee ut carte.
Te dafa mel ni li ma gis nii ci image yi, dafa mel ni yàqu-yàqu bi bari na ba jéggi dayoo.
Waaw, parce que man dama yàgg liggéey, yàgg daan suma doole. Lu nekk liggéey naa ko, lu nekk def naa ko.
Kon suñu la déggee, dara desatu fi.
Waaw, dara desatu fi, dara desatu fi. Li fi génn presque ñaari camion yóbbu nañ ko. Kii dara desatu fi. Fi mu nekk nii, sama dëkkandoo yi ñoo ma héberger sax. Waaw, ñoo ma héberger.
Dinaa ñëw ci dëkkandoo yi après.
Voilà.
Jërë.
Jërëjëf mbokk internet yi ñuy seetaan, yéen a ko déggandoo, macha Allah. Dégg ngeen li suñu yaay ji wax. Moom sax dafa yem fii, ñu sante ko Yàlla, ndax ci loxo yi la yem ak ci li nga xam ne mooy jëm. Mais am na frère am boo xamante ne mi ngi urgence, il paraît. Ñuy ñaan suñu borom ci mbaaxam ak kàttanam mu yëkkati ko nu mu gën a gaawe. Te it ñi nga xamante ne yéen a safoo seen site bi di 313 digital, ñu ngi leen di woo ci li nga xamante ne mooy fii ci HLM 3, nu mu gën a gaawee, ñu xool solution bi nga xamante ne moom lañ koy def ci biir kër gi, muy matériel, muy kër gi ak maire bi nu ñu ko jàppalee. Loolu tam def ci am solo. Yaay booy, li nga xam ne mooy tey li nga mën a wax tey waa HLM ci nu ñu gaawantoo, lan lay doon bu ko defee secours bi gën a gaaw?
Ah, man manuma wax dara. Nit ñi rek, ku nekk ça dépend ci sa volonté. Voilà, comme yëfu Yàlla la, li Yàlla indi, volonté nit rek la. Ku mën itam, boo mu mënee jàppale, jàppale ma. Voilà, jërë nga leen di remercier bu baax.
Waaye nag sant Yàlla, ndax benn kàddu bi la ñëpp di dégg. Nee nañ sa xol dafa rafet, da nga daan jàppale doomu aadama yi, te Yàlla du def hasard. Gëmal ne nag suñu borom subhaanahu wa taala dina defar lépp, incha Allah.
Waaw, kooku moom dëgg la, mais nag mbir Yàlla bu ñëwee rek, xam nga ñëw na. Waaw, li ma daan jàppale yëpp, xool kii gisuma kii kiiwuma ci woon dara.
Yàlla rek a taxaw nga.
Yàlla rek taxoon may def. Waaw, parce que dama yàgg so ñaq, yàgg sonn.
Dëgg la.
Waaw, yore 13 personnes si kër gi, di leen dundal ñoom ñëpp, te benn nit a fay liggéey ba ñaar.
Maanaam say rakk ak say doom.
Waaw, ñëpp ak samay sët. Ñëpp maa leen yore woon.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu am fi retour bu bare bare bu am solo, macha Allah, bu neex a dégg.
Jërëjëf yéen itam, yéen ñi ñëw ba fii di ma nemmeeku, maa ngi leen di ñaanal yokkute ba ngeen yëg ko si barke yaa Rasulullah.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, yéen ñi nga xamante ne yéen tànn seen site bi di 313 digital. Comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi fii ci HLM 3, ñëw fekk lakk bu doy waar, macha Allah. Mais ki nga xamante ne mooy wax ni mooy suñu yaay ji, moo am courage, moom la njabootam nekkoon ci biir kër gi ak moom, mu jotee am li nga xamante ne mooy blessure tuuti, mais am na frère boo xamante ne tamit mu ngi urgence. Ñu ngi ñaan suñu borom ci mbaaxam ak kàttanam mu yëkkati ko nu mu gën a gaawee. Tey Sénégalais yi ñuy seetaan, ñu gaaw ci li nga xamante ne mooy solution bi, nu mu gën a gaawee rek mu gën ñoo neex. Ba tey dañuy tàll suñu micro ñi nga xam ne mooy dëkkandoo bi, ñoom itam ñu laaj leen ci li nga xamante ne mooy li fi xew léegi. Mu ngoog, ni ma ko waxee, jaam day nangu dogal, ba tax na suñu yaay nangu na dogal, am courage wax. Ñuy ñaan nag Yàlla def si jàmm nu mu gën a gaawee. Ñu dem nag ci ñi nga xam ne mooy dëkkandoo yi, ndax wolof dafa ne dëkkandoo mooy mbokk, ndax dëkkandoo bu dara xewee mooy njëkk a ñëw. Te xam naa ne sax bu du woon dëkkandoo yi dina demee neneen. Kon nag ku ne war ngaa respecté sa dëkkandoo, téye ko sa fukki loxo ak juróom. Ba tax na tata, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seetsi bi ngeen ko seetsi. Kii sama mag la, si yaay la sax ci man, ndax kii lu ko waay defal rek, luñ ko defal ñun HLM 3 dañ ko amul. Kii xale yi dañoo volontaire daal ne bisu dund bisu dee rek moo am, ñu dugg ci biir lakk gi, fexe ba génne ko. Bi sapeur yi avant ñuy ñëw, fekk na mu xale yi def seen kimtilaay kattan ba fexe ba mu génn ak njabootam. Kii fi mu ne nii mi ngi nii ci biti toog ak njabootam gi, amagul fu mu dugg. Dañuy ñaan Yàlla ku mën a dimbale bañ may ko kër, ñu dugal ko ci kër. Loolu la ñuy ñaan Yàlla dina mu gën a gaawee, ndax fi mu toll nii mi ngi nii toog, suñu mag ju baax la, xol bu rafet la yokk, kuy xool xol bu rafet rek xool ko ci moom. Waaw, amul xeebul ndaw, xeebul kenn, macha Allah, macha Allah. Lii ko dal nag mënu mën na dal ku ne, waaye ndogal nit day nangu ndogal, nangu nañ ko suñu fukki loxo, ndax Yàlla moo ñu ko teg. Waaye fi mu toll nii ndimbal la ñuy wut, ñu dugal ko ci kër, amagul fu mu nekk ak njabootam gii. Mi ngi nii toog, yor nag njaboot gu sew nag, yor njaboot gu sew ñu fi yeewoo, yor ay doomu jàmm ak ay doomam ñu fi yeewoo. Lu waay am, lu waay mën, lu waay xeebuñu dara, lu waay am, lu waay mën na ko indi, ñu dimbali ko te Yàlla tax.
Bëgg nañ xam tamit dëkkandoo yi naka ngeen ko dundee ak njaboot gi.
Metti rek, suba suñu xëyee ñu ngi ci moom di waxtaan ak moom, di ko soulager pour ba ma xelam dellu si. Suba suñu xëyee ñu ngi fi. Suñu dëkkandoo bii di Wasa Jàllo dëkk ak moom ak kii Wee Jóob, mais ñoo ko jël héberger ko, jël ko dugal ko ci këram. Fu ne nit a nga fa. Waa HLM ñoo jël xale yi dugal leen ci kër yi, fu ne nit a nga fa tëdd. Waaw, waaye doyagul ndax amaguñu fu mu, amagul fu mu dugg. Nañu wut léegi ci lu mu gën a gaaw ñu dugal ko ci kër, ci lu mu gën a gaaw moo ñu gënal ñun, loolu la ñu bëgg.
Dëgg la, yàgg na yàggut, mais ci diggante bi est-ce que mu ngay wax benn retour boo xam ne xaw na leen neex sax, ndax am na ci maanaam bonne volonté yi nekk ci biir HLM wala sax ñu autrement ñu nekk feneen?
Parce que bi maire bi ñëwee, maire HLM daf ko dëfal, delloo si ko. Wax dëgg Yàlla, jiitu ni jox ko enveloppe, wax dëgg Yàlla, jox ko li mu ci commencé di ko commencé ci lekk. Ak it démb am na ñu fi ñëw indi seen kimtalaay kàttan, indi seen ceeb, indi seen diwlin.
Biir HLM.
Biir HLM, waaw, biir HLM. Ñu waay ma ñaari ki ñëw na, imam bi ñëw na, Mbacke Sarr jóge na këram ñëw ba fii julli gee ba pare ak ay frère, ñoom ñëpp ñëw nañu. Waa HLM taxawu ko, xale HLM bañuñu ci dara, Taxawu ko ni dund bisu dund daal, bisu dee rek la.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla.
Mu ngoog, li mu wax am na solo, macha Allah. Mais dama fàttaliku ne berk Dembo Ndiaye bi ñuy voté, HLM amoon na 13 candidats, amoon na 13 candidats fii ci HLM. Il paraît ñi ngi ñaan nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo demoon pour volonté wu pour nekk maire tey bëgg a dem ci kanam, nañu ñëw ñu jàpp ci li nga xamante ne mooy maire Soukeyna nu mu gën a gaawee, ndax kat lii solution la laaj, te solution mooy mu dugg biir këram. Bu duggul biir këram, dugg ci beneen kër. Ba tax na bala ñuy tàggoo tata, dañuy dem ci li nga xam ne mooy tey li nga xam ne mooy lakk bi am na, peut-être ñu tasaare njaboot gi nekk ci HLM. Tey lan ngeen pare yéen pour jàppale li nga xam ne mooy sama yaay?
Xanaa lu ñu mën rek fi mu ne nii, lu ñu mën rek ak bonne volonté yu ñu xam, ñi ngi dem ci ñoom, ñi ngi dem ci ñoom pour ñu ñëw dimbale ko fii léegi suba ak ba ginnaaw suba. Ñu autorités yi ñu ngi leen di seeti pour ñu ñëw jàppale suñu yaay. Suñu Maire ñëw na ak kooku ma ñooñu ma lay wax, xaw ma nag ban kii la ñu jóge, ñooñu ñëw nañu.
Kon maire rek a ñëw.
Waaye fi mu toll nii des na, ndax fi mu toll nii mi ngi ni toog ci biti, ci toog ci biti dañ ko tegal ni ci kër gi rek muy wasa jàll ni ko ñëwal fii ak wee Jóob, mais fan yii yëpp foofu la nekkoon. Léegi nag ñun gouvernement bi na ñëw, nañu ñëw, nañu ñëw jàppale ko, jógoo ko ci kër. Fi mu ne nii ñu dañu bëgg mu dugg ci kër, amee ay caabeem di tëj ak tijji, nekk foofu ak njabootam gi. Loolu la ñu bëgg.
Kon daal yow jàpp nga ne lii nga xam ne mooy kër gi jaarul defaraat nu mu gën a gaaw, mu dugal dugaat ci beneen kër mooy solution, wala ñu defaraat ko nu mu gën a gaawee? Parce que tamit ça dépend ci kiy dimbali ni mu ko bëgg a dimbalee.
Waaw, ñaar yëpp luñ ci am jël, ñaar yëpp luñ ci am jël. Buñ ko dugalee ci kër xayrun, bu ñu defaraatee kër gi moo ñu gënal, vite fait moo ñu gënal. Waaw, bu neexee Yàlla, ndax tey ji jaboot xam nga mënu tabaskee ci fenn. Waaw, comme que Korité gi jub si na, jaboot mënu tabas fi leen ñuy tabaskee ci jàmm, nañ ko fekk fuñ ko dugal.
Incha Allah.
Waaw, bu neexee Yàlla yonte bi, nañu fexe fuñ ko dugal, loolu la ñuy ñaan.
Waaye yéen tam ñu ngi leen di jaajëfal, ndax dëkkandoo mooy mbokk.
Waaw, dëgg la, dëkkandoo mooy mbokk, ndax kii du dépassé nañu ñu dëkk, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Ñun HLM 3 ñun ñoo bokk ndey ak baay. Ndax kii keroog bu ngeen ko fekkee woon, lakk gi daf ñu yéem, ñun daf ñu yéem, dafa jéggi dayo, daf ñu yéem. Wasalaam.
Wax ji am na solo, macha Allah. Comme ni ko mbokku internet yi nga xamante ne yéen a jàkkaarloog seen site bi 313, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naan lakk bi dafa doy waar, waaye nag lii solution bi rek mooy nu ñu gën a gaawee rek dimbali suñu yaay ji ak njabootam mu daal dugg ci kër, wala amaana ñu gaawantu defar kër gi. Loolu rek mooy solution, parce que dëkkandoo yi ñoo partagé li nga xamante ne mooy njaboot gi, ku ne ak foo dugg, ndax nee naa leen dëkkandoo mooy mbokk. Dañuy dem ci ñi nga xamante ne ñoom itamit am nañ ci wàll, ñu nekk ñi jaay wala ñuy doom, ñu laaj leen tuuti ci li nga xam ne mooy situation bi xew fii ci HLM 3. Mu ngoog, ñu dem ba tey ci li nga xam ne mooy dëkkandoo yi, ndax nee naa leen dëkkandoo mooy mbokk. Ñu waxtaane ba tey mooy li nga xam ne mooy noo ko dundee. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey nag ñu gis ñëw seen quartier bi di HLM 3, ngeen am lu doy waar muy lakk-lakk. Su ma nee boo sax na du ma ne seen dëkkandoo seen mbokk la, ndax sa mag la, sa lépp la, mu nekk loo xamante ne dal na ci kawam tey. Naka ngeen ko dundee?
Xanaa rek am lu naqari, waaye nangu nañ ko ndax dogalu Yàlla la. Lu Yàlla dogal rek loolu moo gën. Ba pare di santaat Yàlla bu baax, di ko wax mu sant Yàlla bu baax, ndax mënoon na gën a ñaaw te ñaawul. Comme lu am rek te bakkan rotu si rek, loolu sant Yàlla la. Te kenn yéenewu ko, jàmm la amal ñëpp. Fu mu toog kenn du ñem, mun na kafal nit, mun na bëggal nit, am na njëriñ daal si nit ñi, mag ñeeg ndaw ñi, xale yëpp. Bu ñu sañoon nag lu baax rek mooy dal si kawam, mais li dogalu Yàlla la, ñu nangu ko nag, sant bu baax ndax bakkan rotu si.
Bul yàq émission bi de.
Waaw, mënoon na mel.
Bul yàq émission, bul yàq émission, arrêté jooy ba nga pare.
Ñu ñaan rek Yàlla di mu ko fanqal nii, muy di ko leneen. Xëy na li ñeneen yi ñëw si kanam moo dàq, li ñëw si kanam moo dàq, ndax xolam Yàlla dina ko fay. Te ñëpp benn baat dañ ko wax, li ñëpp wax nag mooy dëgg, mooy dëgg. Gis nga indi nañ ko fi ndimbal, mu nekk ceeb, nekk ay diwlin, ay suukar, ay tànnam, loolu nee na trop, mais fu mu nekk ak njabootam, ñun loolu lañ ko bëggal.
Mais loolu aussi c'est important, lekk bi baax na, naan bi baax na, mais li solution bi mooy muy am fu mu dugg ak njabootam.
Njabootam. Ñun daal loolu ñuy ñaan, ku si mun ñëw rek jàpp si rek, nga jàpp ci sa Yàlla rek tax, te duñ ko defee sànni wu na ki koy defal, su nekkoon keneen mu place am da koy def.
Loolu dëgg la.
Am na xolam, am na xolam, am na yéeneem, te ku baax la.
Kon daal fi mu ne lekk beeg naan bi mi ngi ñëw et tout, di seet si beeg yëpp, mais amagul benn koo xam ne xaw na sax wax ci li nga xam ne junj mooy kër gu mu war dugg.
Dégg guma ko de, mais ñun daal, man de, man sama wàllu bopp loolu laa ko ñaanal, ku ñëw daal jàpp si bu moom fu mu nekk ak njabootam, man moo ma gënal. Ceeb baax, diwlin baax, loolu yëpp la, waaye pour man deuxième la. Xam nga boo nekkul si biir foo war a nekk, nit mun na la xatal xajal. Ñi HLM ñëpp kenn seetaanu ko ci lekk wala si naan, mais tamit bu amoon fu mu nekk ak njabootam, ci lay gën a nekk si jàmm, ci lay gën a nekk si lee da ngay gën a xam nga boo nekkee ñu lay xajal, kaay tëdd fii, kaay def nii.
Fi nga nekk loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, ci ngay gën a nekk à l'aise, ci ngay gën a yaatu. May koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yombal lool mu am fu mu nekk ak njabootam. Yéen tamit ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax coono bi yëpp mënoon nga bañ a fekk. Te tamit ci presse bi nii rek ak ci lii rek ci leen mun a bonne volonté di xam waa pour ñu mun a ñëw. Te Yàlla ñëpp ñëw, te lépp lu mu si am Yàlla na ko muurloo moom wut moom ak njabootam. Barke yeneen tamit ok.
Merci beaucoup. Yàlla ñëpp la fi nekkal en fait, parce que ki nga xamante ne moom dafa nangu dogal sax, Yàlla da koy dimbal, daal di koy taxaw ci li nga xamante ne mooy bëgg-bëgg yi. Ñu ñaan rek encore une fois Sénégalais yi ñuy seetaan, surtout nag li nga xam ne mooy gouvernement bi, ñu ñëw jàpp ci, parce que suñu yaay dafa soxla këram dugg ci ak njabootam. Mu ngoo comme ni ma leen ko waxee léegi, ba tey ñu ngi ci biir famille bi nga xamante ne ñoom ñoo am lakk bi. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu doy waar. Kii ma toogal nag ci biir famille bi la bokk, war na cee mën a wax lu bari. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Ñu maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Moustapha Thiam.
Waaw, Moustapha Thiam, ñu fekk la fii ngeen nekk, macha Allah, famille bu gëm Yàlla, ndax jaam day nangu dogal te nangu ngeen ko aussi, ndax nangu ko moo tax ngeen toog mun a waxtaan ak Sénégalais yi. Tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne mooy li xew fi muy lakk bi?
Ah, lakk bi day wax dëgg Yàlla suñu borom mbiru Yàlla la daal, suñu borom moo ko soob. Te dañuy sant bu baax. Mënoon naa demee neneen. Waaw. Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax daal. Waaw. Lii daal vraiment nii daal la mën a demee daal. Nii la mën a demee. Suñu borom moo ko def. Waaw, dañu jàpp day nangu dogalam. Waaw, comme ñun suñu tante, suñu bakkan kiiwu ci daal, sauvé nañu. Waaw, boobu ñu ngi gën a sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di dolli sant bu baax. Lii moom ku ko am ci famille bi daal. Lii moom wax dëgg Yàlla gisuma ci benn kii. En même temps bi ñuy wax ne waaw, koñ moom jàmbaar lañu. Waaw, def nañ seen kër la kattan. Wax dëgg Yàlla. Waaw, ñuy lion yi. Ngir def ni lion, wax naa man maa ngi leen di sant di leen gërëm. Xale yi HLM moom wax dëgg Yàlla, Yàlla liñ bëgg Yàlla nañ ko Yàlla may.
Amiin.
Waaw.
Amiin. Mais est-ce que tamit mën nañoo njortu tey, yow mi nga xam ne góor nga, nga mën ñu expliquer cause bi, lan nga xalaat lan la aussi?
Ah, wax dëgg Yàlla, man mi fanaan ci néeg bi sax. Sama néeg juste surtout. Man mère bi laa doon xalaat. Bi mu amee. Mel ni Yàlla dama jóg nga def nii. Ma xool muy saxaar. Bi ma jógee, sama tante laa njëkk a xalaat. Ma dem ci néegam, fëgg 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 fëgg. Ma gis muy saxaar, man ah, lii moom doy na waar di. Ma lii lan moo ko mën a def? Après ma fëggee, ma wàcc ci suuf, ma wàcce, ma wàcc, ma fëgg ñi ci suuf. Ñoom tam yëguñu ko woon. Ñaar di yeewu. Bi ñu yeewoo, ma génn ci biti. Xale jigéen di yuuxu. Biñ ma gisee, sama deret ji di tuuru. Mel ni robinet. Booba man sentiruma ko. Man mère bi rek laa doon xalaat. Waaw, mère bi rek laa doon xalaat. Après nag léegi ma ñëw ci fenêtre bi, ma ñëw ci fenêtre bi, xale yi di génn mère bi. Mère bi sangoo mbàjj, sotti ko ndox. Mu sotti ko ndox. Mu sotti ko ndox moom, ça veut dire que moom kii bi du ko laal. Safara si du ko laal. Ma taxaw nii, ma taxaw. Après sapeur daal ñëw. Sapeur bi mu ñëwee, yaa ñuy jël, yaa ñuy yóbbu fële hôpital principal. Nga xool ñu. Léegi nag après ñaay di ñëwaat fii. Bi ñu ñëwee, ñu bàyyi fa mère bi, ñu leen di toppatoo. Vraiment li moom.
Doy na waar daal.
Doy na waar.
Waaw, mais tey ki nga xam ne moom moo ci am blessure ba il paraît mu ngi hôpital, moom xanaa dafa doon nelaw ba nelaw bu xóot moo tax mu gën ci métti.
Maanaam moom xale yi la doon xalaat. Di woo xale yi naan Mambay, Mayacine, ah loolu nag moo tax affaire am grave. En même temps yére bi mu soloon nylon la. Nylon la. Léegi mu dem ba mënatul jéggi xal bi. Safara si daal di nekk ci kanamam, mënatul jéggi.
Booba yëf yi yokku na.
Yokku na trop trop. Yëf yi yokku na. Waaw.
Waaw, mais léegi yéen li nga xam ne mooy saytu tey, xam nga tey am na ñoo xam ne ñu dem di saytu kër yi, lan moo waral lakk bi, ndax courant la wala xal la wala dara, kenn ñëw fi jéem koo def pour xam lan la aussi.
Wax dëgg Yàlla, ñun moom ñu ne ci ñun ñu nekkoon ci kër gi, xamuñu ci dara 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 dara, xamuñu ci dara. Bu ne lii la, dañuy fen. Ñu daal mbiru Yàlla la. Yàlla moom bu ñëwee, Yàlla bu ñëwee rek ñëw na.
Dëgg la.
Waaw.
Jaam day nangu dogal, macha Allah. Tey it nangu ngeen ko. Mais tey li nga xam ne mooy comme ni ko maire bi waxee, yow itam wax nga ko, dëkkandoo bi wax na ko, tey HLM dañu solidaire. Wax dëgg Yàlla, xale yi génn nañu, def nañ seen kéemtalaay kattan, def li ñu mën ak li ñu mënul, ba tey sa maire bi toog fii, sant Yàlla bu wér. Mais tey li nga xam ne mooy yokkute bi nga xamante ne tey famille bi soxla na, lan lay doon ak lan ngay wax Sénégalais yi lay seetaan?
Ah, Sénégalais yi day, bu ma sañoon, yokkute bi mooy lan? Ñu jàppale maire bi. Même bu ñu doon jël benn terrain sax jox ko ko, famille bi dem nekk foofu. Man loolu ba ñu defaraat.
Waaw, gisoo ne tamit pour ñu aménager fii ni mu gën a gaawee, defaraat ko tamit du solution?
Waaw, solution la moom, loolu moom solution la. Soit ñu daaneel ko, soit ñu am aménager ko quoi. Waaw, defaraat ko. Loolu daal mooy sama solution, man sama xalaat daal. Waaw.
Mu ngoog, loolu am na solo. Mbokk internet yi ñuy seetaan, dañuy ñëw aménager fii, defaraat ko nu mu gën a gaawee, wala ñu dugal ko ci kër. Loolu la ñuy ñaan Yàlla sax, te loolu mooy am incha Allah, ndax xam naa ne sax sama yaay ku ko laaj moom fii ko gënal, ndax yaakaar naa dëkkandoo yi rek war na tax mu sampaat këram ak ay mbokkam. Wax dëgg Yàlla, ñooy mbokkam, te it nu mu gën a gaawee rek nañ ko sampaat. Grand, ñu bàyyi la nga message sénégalais ñuy seetaan bala may dem continuer waat ci dëkkandoo yi, parce que tey gis nañ ne sa maire bi sant dëgg la li nga wax léegi, yaa ngi sant Yàlla parce que maire bi mu ngi ni toog ba di ko nettali, loolu doy na sant Yàlla. Mais naka nga gisee tey dëkkandoo yi jël ko dugal ko seen biir kër, loolu noo ko dundee?
Wax dëgg Yàlla, dëkkandoo kenn mënu ko fay. Ku la bëgg dëgg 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 dëgg, ci lii nga koy xamee.
Dëgg la.
Koñ bi yëpp ñu ngi ñëw. Ana maire, yaa ngi tane, yaa ngi ci jàmm. Dafa neex. Togg di yàq, di leen indi, du leen di ko indi lu ne daal. Ceeb ak suukar ak tàndarma ak lépp, dara manqué wul. Matelas bi fii, basang yi. Dëkkandoo yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bëgg nañ maire trop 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 trop. Loolu tax maire bu ko fay jóge.
Moo tax it boo dëkkee ci koñ itam da ngay faale say dëkkandoo, safoole, ndax loolu dafa am solo aussi, c'est important.
Loolu moom dafa am solo. Dafa am solo. Il faut ngay faale say dëkkandoo, il faut ngay kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, di saafonte ak ñoom.
Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la.
Lu ma waaw, lu mat a sédd la. Waaw, loolu moom lu mat a sédd la. Xaw ma kande, waaye kii jàmm lay am te mi ngi fi ba si kanam. Parce que maam Seera Fall, man maa la ko wax. Sama tante la, sama yaay laa ko def. Moom rek laa xam, xaw ma kenn. Sama papa gaañu na, sama yaay gaañu na, sama maam gaañu na. Moom rek laa xam, moom laay wax yaay, waaw.
Yal na Yàlla motal lépp.
Amin, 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 amin.
Am na solo, rafet na. Jërëjëf mbokk internet yi ñu doon seetaan, lii laa leen indiloon tey ci seen émission Noo ko dundee. Comme ni ma leen ko waxee woon nag, ku nekk ak na ngay dundee li nga xam ne mooy li nga xewle. Maire bi nag, wax dëgg Yàlla, li ko dal métti lool, muy lakk-lakk bu doy waar fii ci HLM 3. Ñuy ñaan nag solution nu mu gën a gaawee, ndax lekk gi ak naan gi neex na trop, mais solution mooy suñu yaay dugg ci këram, nekk indépendant boppam ak njabootam. Loolu rek la ñuy ñaan. Ñu ngi ñaan nag HLM, képp kuy autorité ñu ngi la ciy woo, ak ñi nga xamante ne ñooy gouvernement bi, képp kuy seetaan rek seen site bi di 313 digital, ñu ngi lay woo nga jàppale suñu yaay ji fii ci HLM 3 nu mu gën a gaawee, daf ñuy neex trop. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah, ma indi leen seen émission Noo ko dundee ci beneen gox ak beneen quartier.